Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi, sayyidina Muhammadin almabxuusi bilxaqi rahmatan lil alamin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, wa radiyallahu an jamihi almuqarrabin min ashaabil yamin min al awwalina wal axirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Këneen Njobb, maa ngi leen di nuyu ci sama tur ak délégation bi nga xam ne moom laa àndal. Lim nañ ko léegi, duma ci jaaraat. Dafa am rek ñaar ñuñ ci fàtte, waaye li ma mel noonu muy Bay di Sow, bokk ci conseil municipal bi dëkk Afe, ak Malick Sow, bokk ci conseil municipal bi dëkk Ngembe. Bu loolu jàllee, maa ngi nuyu kilifa yi fi toog, tàmbalee ko ci Sëriñ Yëddaali Mbàkke, jaar ko ci Sëriñ Xaadim ak mboolem dereti Sëriñ Tuubaa yi toog fii. Su ma jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxol Sëriñ Yiddaali, dafa mel ne matale na. May nuyu imaamu dëkk bi di Mouhamadou Lamine Samb, di nuyu itam chef de village bi di suñu wayjur Sëriñ Habib Kane. Ma jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol jëwriñam ji di Sëriñ Moustapha Kane, nekk porte-parole chef de village bi, en même temps it nekk njiitu daayiratu Sillatu Rahim. Di nuyu monsieur le préfet de l'arrondissement de Sagata Guet, monsieur Ababacar Sadikh Ndiaye. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu la commandant aaw ak délégation bi nga àndal. Di nuyu Omer Sow mi nga xam ne mooy sa chef protocole ak sa chauffeur ak ñi nga àndal ñépp, bàyyiwuñu kenn. Di am mbégte nag fekke jataay bu mel nii, di jataayu diine, waaye muy jataay bu particulier. Dëgg la, fekk nañu ci jafe-jafe yu metti te ñépp tudd nañ ko, te ku koy wax mënoo cee bañ a wax, muy jafe-jafe ndoxu Këneen. Dégg naa ci Sëriñ Moustapha léegi mu wax ne téléphone am bu sonee sax daf koy ragal a jël. Wax na dëgg, loolu ko dal daf may dal. Man defe naa heure bu ne woo naa ko ko, tey maa ko yee. Bi ma ko yee, 7 heures jot na. Ma ne ko yëgal ne beneen camion bi ñëw na, ma nga ca forage bay duy. Kon maa ngi ko doon topp biig ba minuit moins 10. Maa ngi wax ak ku ñuy wax Sëriñ Bamba, xaw ma nan mi ngi Tuubaa, parce que moom lañ ma boolee loon ne ma bâche yi nga xam ne moo jóge woon màggalu Poroxaan, dañ ko indi woon Touba ci Kazu Rajab bi. Mu ne ma mais nag ki yore woon comité d'organisation ba léegi moom laa munta jot. Mu ne ma même 3 heures du matin su ma ko jotee, su ma la munta jot téléphone, danaa la bàyyil audio. Ma ne ko heure boo ko jotee, man soo ma waxee rek danaa yebal oto bu ko jëli. Moustapha Kane mii xam na li may wax. Ndox mi bu fekkoonte ne wax rek koy sottal, Këneen am na ndox bu yàgg. Ndax dama leen di wax ne benn doléance rek laa am, muy ndoxum Këneen Njob. Monsieur le maire Abdou Aziz Fall, maa ngi koy nuyu au passage, wax na ko léegi. Ndax ki lay seede mooy ki la xam fu ne noo fay ànd ba bi ñu dem primature kere. Moo tax match Sénégal bi sax seetaanuma ko, parce que mi ngi ma fekk biir primature. Benn doléance rek laa fa wax. Dama ne leen man lenn rek laa bëgg, mooy commune Këneen nañ am ndox. Gas nañ forage, forage ba nañ ko équipé, satado moo ca des. Ba ma fa jógee, woo naa directeur de cabinet bu premier ministre. Mu ne ma incha Allahu day fas naa yéene balaa le 10 danañ ko tàmbali.
Lii directeur de cabinet moo ma ko wax. Démb bi ma toogee fii ci kër ancien maire Serigne Mor Gueye Kane, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, danaa ñëw ci moom léegi. Fa la ma Cheikh Diop woo, mi nga xam ne moom lañ dénk PUDC. Mu ne ma: monsieur le maire, maa ngi lay dalal sa xel, di dalal, di wax nga dalal xelu askanu Këneen Njob, ndax li fa ne yëg naa ko. Nee na ma jóge naa kër Abdou Sey gi, kër Mor Abdou Sey, gisuñu ma, mais jaar naa fa jamonoy timis jëm Sagata. Mu ne ma xam naa coono yi ngeen di jànkoonteel. Mu ne ma problème mu budget la, parce que entreprise bi ko war a liggéey jox nañ ko avance. Liñ ko deseel nag moom la ñuy régler ci fan yu néew. Matériel yi chargé nañ ko ba pare. Maa ngi dalal sa xel ne forage bi danañ ko tabax, château d'eau bi danañ ko tabax ci autoroute 35 mètres, ndax non seulement forage bi du Këneen rek, mais day jàll ba dëkk bi nu mu tuddati, Pangise Cilmaxa, parce que foofu la papaam dëkk. Te côté zone boobu yëpp ndox mu am wex, ndox mu wex xorom la ñu am. Te incha Allahu bu pexe jubee, dama ne leen ne bu paree balay jàdd fenn, tuyau central lañ soxla boo xam ne du dëng, du def nenn, Këneen Njobb gii lay ñëw, te daañu ko connecté ak réservoir bi nga xam ne moom la Këneen am, yokk capacité bi ba nga xam ne bu courant, bu machine paanoon tey, ñaanuñu ko Yàlla, dina mën a téye dëkk bi 3 fan, parce que commune Këneen, capitale bi dafa màgg. Ku ne xam ne ne Këneen nga woon ak Këneenu léegi bokkul. Ndox mi nag li ma ci daj jërul wax, Moustapha Kane wax na ko. Citerne bi, bi ma ko fi indeeg léegi 3 weer yi teg na ay fan, Moustapha naan àll, maa ko gàddul gasoil. Te damay wax ne loolu bokkul ci samay compétence. Su ma ko deful woon it, kenn du ma ci mën a joxar bi baaraam ne maire bi defu ko. Woo naa fii directeur bi nga xam ne mooy directeur général SDR, Moustapha Kane, fekke nga ko. Ma ne ko fexe leen Këneen naan, parce que man awma obligation jox Këneen ndox. Yéen yéen a am obligation Këneen naan. Effort yi may def pour Këneen naan waruma, mais nag dama fee dëkk di maire bi, suñ jaaxlee ci man lañ war a jëkk a gis pour ma dalal seen xel, mais di leen jox ndox waruma. Kon loolu ñi xam ak xam lan mooy compétence su maire ak xam lan la maire di def ci dëkk bi, ñooñu day wax dëgg Yàlla jàmm rek la ñuy wax. Bu ma ñépp doon xas te Moustapha Kane mii xasuma, damay xam ne maa ngi ci yoon, ndax danaa leen wax ci Moustapha Kane lenn, xëy na yéen a ma ko gën a xam de, mais xam naa ci moom dëggu. Wóor na ma ne su ma nekkuloon ci li ma war a ne, fii lay toog ci mbooloo mi wax ko, parce que xam naa ne du raay gannaaw kenn, du sànni fleur kenn, du wax kenn lu ko neex te gëmu ko, te loolu laa àndeek moom. Kon damay seedeel waa dëkk bi, di seedeel askanu Silatu Rahim bi mu jiite, muy fédération daayira, taxawaayam ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, man yéem na ma, mooy sama premier partenaire fii ci dëkk bi. Information bu yendu ci man fanaan ci moom, information bu fanaan ci man bu xëyee dana ko ndékkiwaale. Mi ngi ci guddi, mi ngi ci bëccëg. Kon loolu bu ma toogee war naa koo seede. Ma di leen xamal ne nag désormais, à partir d'aujourd'hui, membre laa ci daayira Silatu Rahim. Lu ñu teg membre daayira Silatu Rahim nañ ma ko teg. Cotisation bu ñu laaj daayira Silatu Rahim nañu ma ko teg. Loolu moom na ngeen ko xam, bind ko bis na tey ne meeru Këneen Njob membre entière la ci daayira Silatu Rahim. Di gërëm ancien sous-préfet bi doon wax léegi, ndax lii kat li ko sos mooy jokk ak bokk, te moom ngeen tudde daayira bi muy Silatu Rahim. Te sun Borom dafa wax ci Alquran ni: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, waskuru nicmatallahi alaykum is kuntum a'daan fa alafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana wa kuntum ala safa xufratin min annar fa anqazakum minha, kadalika yubayinu laahu lakum ayati laalakum tahtadun, ci sooratu Ali Imran.
Yàlla dafa wax ne jokkoo leen, téye leen, ngoy leen ci buumu Yàlla gi. Ngoy nag ak téye du benn, ndax boo téyee mën naa rëcc. Am na fu ko Sëñ Tuubaa wax, daf ne na nga ci jàpp, jàpp goo xam ne maska dariri bi yeddil qaidil basiri. Ni nga xam ne gumba boo ko doon wommat tey mu yor aw yat, ngeen war a jaar ci ay jafe-jafe, na muy ngoyee ca yat wa ba doo ko rëcc, mu ne nañu ngoy ci téere Yàlla boobu. Kon askanu Këneen, awma seen pay. Yéen a ngi may gërëm, mais man maa leen ameel ngërëm. Ndax nëga ni mënoon naa fekk tey ngeen takk sagar yu xonq, nëga ni mënoon naa fekk ngeen def manifestation, te bu boobaa day jaadu, te bu ngeen ko doon def damay ànd ak yéen sol lu xonq, takk lu xonq, parce que dafa jaadu. Parce que mënuma justifier lu tax Këneen mënta am ndox. Loolu wax naa ko guddi, wax naa ko bëccëg, mënta dugg sama nopp. Li mën a dugg sama nopp mooy na Këneen am ndox. Loolu moom dama ci sant préfet mii, di ci jël témoin ci moom. Heure bu ne yee naa ko ko, heure bu ne woo naa ko ko téléphone. Léeg-léeg dama koy woo sax ne ko: "Ah préfet, jéggal ma de." Da ngay xam ne rek ku jaaxle moo lay woo, ndax xam naa ne heure yi ma lay woo, benn muy heure geste wala muy heure tëdd. Mu ne ma: "Man du ma fay sama téléphone parce que ñemewuma ko." Lépp lu mu ci war a def, bu dee rapport bu war a jóge ci moom dem présidence wala mu dem primature wala ministre bu mën a doon, dafa bind bind ba xamatul lu muy bind. Keroog damaa dem bureau, mu ne ma: "Na la wóor ne daal Assane, li ma xamoon lépp ci forage bi def naa ko, ndox dana am. Nan tàllal loxo Yàlla rek te ñaan ko." Te ñaan nag mooy ngànnaayul jullit, ndax inna du'a silaahul muminin. Jullit lu mu mën a am, bu jàqee ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Te gis nga jafe-jafe boo gis, yomb-yomb moo ca topp. Yàlla dafa wax ne: "Fa inna ma'al usri yusran", ne inna ma'al usri yusran. Ñu ne ñaari yusru la yoo xam ne bokkuñu lu ñuy dox, bu ci nekk yomb-yomb lay firi. Usri yi nag dafa am liif ak laam, kon benn jafe-jafe képp la, parce que borom bayaan day wax ne bépp baat boo xam ne dafa am liif ak laam, delsiwaat am liif ak laam, baat bu njëkk baay bu mujj ba rek. Waaye bu dikkee def ko nakira, dikkaat def ko nakira, ñu ne baat bi ak baat bee bokkuñu. Te Yàlla ñaari usru la wax, wax ñaari yusru. Ñu ne usru yiy firi jafe-jafe benn jafe-jafe rekk la, waaye yusru bii firi jàppandal ñaari jafe, ñaari yomb la. Moo tax wa an imaamil waaridina al mursali lan yuxlibal yusraani usrun waahidun. Dañoo wax ne ñaari jafe-jafe benn yomb, ñaari yomb-yomb benn jafe-jafe mënu koo not. Wala sax day wax ne ñaara man kenn te ñett du bëre. Kon nan rafet njort ci sunu Borom. Dëkk bi nag, defe naa luñ fi wax lu dul alxuraan wàcc nañ ko. Suuf si dafa saf sàpp alxuraan. Alxuraan ci boppam moo sañ ci dëkk bi. Kilifa gi wax na ko léegi. Te boo dikkee ci dëkk bi, xam ne it nitu daaraa fi ne, parce que dëkk bu toll nii te ay intellectuel yoo xam ne ay intellectuel hors pair ñoo fi ne. Bu dee ci wàllu arab, boo làkkee arab ñu tontu la, boo fi làkkee anglais ñu tontu la, boo fi làkkee espagnol ñu tontu la, làkk woo fi làkk ñu tontu la. Nit ñoo xam ne ay cadre lañu, ñii di ay directeur, ñii di lu ne, ñii nekk bitim réew, ñii nekk ci réew mi. Ñooñu buñ toogee ne cell xalu ndéef lañ, dañoo gëmm waaye fayuñu, ndax xam nañ li xew ci réew mi. Kon nag nañu bàyyi xel askanu Këneen Njobb, nañu bàyyi xel commune Këneen Njobb. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la, ci dëkk bi lañ bokk. Loolu kàddu yooyu, monsieur le préfet, ci sa loxo laa koy teg. Yàgg naa ko cee teg, waaye nag bu mbooloo mi toogee it war naa koo wax ba ñëpp dégg ko. Ndax dama leen di wax ne su ma déggee monsieur le maire, askanu commune Këneen la. Kon man yoruma poste nominatif, poste électif laa yor. Poste électif nag, ñi nga xam ne ñoo ma ko jox mooy sama askan. Kon ñooñu duma leen weccee kenn, duma toog ba darajee kenn di ma gënal askanu commune Këneen Njobb. Ci laay dox guddi, ci laay dox bëccëg. Su ngeen ko yëgee ci laa ne, su ngeen ko yëgul ci laa ne. Moo xam lu jëm ci wàllu courant la, moo xam lu jëm ci wàllu ndox la, moo xam lu jëm ci wàllu yoon la. Courant bi moom weddi gis bokku ci. Defe naa boo demoon Daaru Jappat tey fii may waxee ak yow, dem Njàmbur Faal, dem Tayba Baabu, dem Njóob Njaay, incha Allahu fii lañ ma woo tey ci Këneen, parce que dama ne leen woon làmp yooyu ak yu ñëween Njob yi ñooy tàkkandoo. Ñu ne man état bi dafa jël dogal ne lépp làmp yu mu defar ba pare da koy taal.
Ñu ne ma incha Allah le 15 danañ taal Njóob Njaay, taal Daaru Jappat, taal dëkk bi Njàmbur Faal. Fii lañ ma ko waxee ci Këneen avant may dem Afe tey. Beneen entreprise bi nga xam ne moo war a defar Njëween Njob, war a defar Kalang, war a defar Coosi, war a defar Tundu, war a defar Njob Sàmb, war a defar Mboreef, war a defar Jàmmagën, jot naa ko, mu ne ma yéen ak Ndóoyeen yéen a yem, ay poto ngeen manqué. Poto yi am na, incha Allah léegi mu ñëw ñu àggale ko bu soobee Yàlla balaa weer wee dee. Loolu it danaa ko seedeel mbooloo mi buñ toogee. Kon askanu Këneen, maa ngi feeñal mbégte ci seen kanam, di leen massawu ci coonoy ndox mi. Metti na, mais maa leen ko gën a yëg, ndax li tax ma gën leen koo yëg, dëgg la de, yéen a mar. Xëy na ko mar ci mar nga yem, man maruma xëy na, waaye nag li ma ci gàddu ci coono, bu ma gisee ko mar damay am kersa, damay am gàcce, defe ne sax man maa la tee am ndox. Ba bu ma wootee, buñ ne maa oto bi ñëwagul, damay tol népp ii. Li may wax, Moustapha Kane mën na koo seede. Dafa mujj ma ne ko mbirum ndox mi duutuma la ci jox benn information lu dul gaa yi agsi nañu. Te bis bu ne ma am ci information, ndax du ma leen may jàmm. Te bala maa tëdd nelaw, Këneen gii dafa am ndox ci nii wala ci naa. Ndax kat askan woo xam ne dem nañ ba dajale seeni million ne nañu gouvernement autorisé ñu am suñ forage, ñooñu neex nañoo dimbali, tëdduñu rek di nelaw. Te wóor na ma ne tey bu état ne woon Këneen jox naa leen autorisation, taxawal leen château d'eau bi, billaahi balaa ma 2 mois ñu dajale ko. Bu ko 1 milliard doon def, ñu dajale ko. Loolu moom wóor na ma, parce que ci seen pas-pas mate na ko. Maa ngi gërëm suñu mbokk mi Serigne Fallou Diop Masjid, di ko am taxawaay, ma xam ko, ndax damay jokkoo ak moom di déglu waxtaanam. Kon ma di leen seede ne Silatu Rahim ay kàngama ko ŋànk. Damay wax ne kilifa nag Yàllaa koy tànn. Gis nga, kilifa du judd, du xam-xam. Yàllaay seet lu ko neex mu def ko ci ku ko neex, te kum ko def mate na ko, ndax Yàlla du def dara ci hasard. Lépp lu mu def rek daf ko def ci xereñam, ndax xakim la, xalim la, moom rek a ko jagoo. Lépp lu muy def xereñe na ko ba xam ne lii looloo war a am. Ñun nag dañuy sabablu rek. Wolof day wax ne jaam ak pexeem, waaye buur ak dogalam. Bu loolu jàllee, may nuyu nag, di beral nuyoo ancien maire Serigne Mor Gueye Kane, di suñu wayjur, di ku baax. Di beral nuyoo Serigne Massamba Samb mi nga xam ne moo jëkk a nekk président conseil rural bii ci Këneen Njob. Te damay wax fii ne incha Allahu mairie bi dana leen rendre hommage, dana leen décorer fii ci kàttanu sunu Borom. Danaa invité monsieur le préfet mu ñëw ma décorer ñaari maire yooyu, ndax liggéey nañ fi, def nañ fi fondation boo xam ne dëgër na. Te li nu Yàlla defal mooy léeg-léeg nga dem cib commune, ancien maire ak l'actuel maire duñ séqub taal, nuyoo sax duñ ko def, jataay sax duñ ko bokk. Bu la wóoree ne boo demee fii fekk fa ancien maire wala ancien maire fekk la fa, doo fa dem. Ñun nag Yàlla musul nañu ci loolu. Li nu ko may nag mooy danoo gëm Yàlla, gëm na Yàlla rek kay dogal. Ndax Baye Mor mais aw carte jëliwu ko fi, loolu dama koy leeral toujours. Dafa toog ba ne mënatumaa yor, mag laa, li ma yor gone yee ma ko dàq, kon bàyyi naa. Defe naa foofu la sagesse yam, foofu la teraanga yam. Te loolu jikko la, te ku la gën jikko moo la gën. Yàlla bi mu tagg yonente bi, xam na ne am na maam yu baax, tudd ko ko. Xam na ne bokkam yépp a baax, tudd ko. Daf ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ku am jikko ju rafet rek moo la gën. Kon diw ma jur ak ci diw laa bokk, wala fii dañuy wax ne fexee la nekk diw, ndax boo dee diw ku la laal niin, koo laal mu niin, du jar nga naan mën a diw. Kon bu loolu jàllee, may nuyu nag mbooleem équipe municipale bi, beddiwuma ci kenn, ndax ñun damay wax ne ñun fii xamuñu opposition, xamuñu pouvoir. Ñun li ñu xam mooy commune Këneen Ndiob. Ñun ànduñoo ak ma Samba, ànduñoo ak ma Demba, kuy développer commune bi lañ ànd. Loolu moo waral ñii fi nekk tey ñu tudde leen ay opposition, muy waa PDS, parce que ñoo fi ëpp doole ci opposition yi fii ci commune Këneen Ndiob. Bi ma nekkee maire ba léegi ñu joxante loxo di liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñu ànd ci ànd boo xam ne sax dafa jaaxal ñu bari, parce que duñ xam li ko lal lan la. Ma ne leen dara la lu ko ludul bokki bëgg-bëgg. Bokki bëgg-bëgg mooy lan? Mooy ñun ñëpp ñoo bëgg a defar dëkk bi. Te damay wax ne ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttali, bu leen ubal bunt bi boole, am na ci ku wor. Te ñun ñëpp loolu la. Ñoom dañoo bëgg fu ñu fanaan, man ma bëgg ku ma wéttali. Moo tax kenn du dégg suñ coow.
Ñu ngi massawu kooku. Su loolu jàllee itam, gannaaw bi ma jaajëfalee équipe municipale bi yépp, ma di leen joxit ngantal première action mu Yoro Sow. Waroon na fee teew, mais feebar daf ko dal biig bi mu fi jógee. Teyoo tey génnul këram, Yàlla xam na ko. Kon ngeen yokk ko ñaan, Yàlla fëgg boppam ba mën a dellu ci soxla yi, ndax baax na fi. Démb réunion bi ma waroon a teew Louga, muy lu jëm ci wàllu route bii jóge Sagata jëm, jóge Keme, jóge keneen jëm Sagata, moom laa fa yebal, moo ma fa teewal démb. Kon ngeen xam ne fu ñu xam ñun ña nga fay fëgg sunu loxo, di fëgg sunu gimiñ, fu ñu yaakaar walla ña nga ko fay def. Li ma wax léegi rek mooy dëkk bi dañoo yaru rek, waaye bu leen neexoon tey coow na ñëpp, organiser manifestation bu day ne ñay, ndax mate ngeen ko, man ngeen ko, xam ngeen lu ngeen di wax, xam ngeen liy dox ci réew mi itam. Waaye da ngeen a yaru toog ne cell, kenn mësu leen a dégg ci télévision yi, kenn mësu leen a dégg ngeen toji kaar, kenn mësu leen a dégg ngeen lakk dara, te ñu koy def dàquñu leen ko. Waaye nag lakk ak toj musta defar dara. Réew dañ koy tabax, kenn du ko toj. Kon way jur yi nañu wax ak xale yi. Gis nga réew ku ko bëgg a defar doo ko toj, da nga koy tabax. Dëgg la, kenn ku nekk am nga ku la neex, moo xam opposition nga ne, moo xam pouvoir nga ne. Mais damay wax ne sëfoor si luñ bari bari, benn sëfoor rek kay dawal. Am réew état la ñu yor, benn président de la république rek moo fii ne. Ba ko fi Yàlla jële, keneen ko ko fi wuutu it président de la république lay tudd. Kon nañuy joxante cër, di warmaal kilifa yi. Dem nañ ba jamono yàqu na, saaga kilifa diine yi, saaga kilifa aada yi, defe na loolu mooy maye ndam, du maye ndam. Gisaguma réew mu saaga tabax, gisaguma réew mu xeex defar. Xeex boo gisit ci waxtaan lay mujj, xeex boo gis ñu tàmbalee ko ci waxtaan lay mujj. Kon dañuy toog di waxtaan, réew mi waxtaan a fi mas a am. Loolu la nu mag ñi bàyyeel, loolu mooy suñu ndono, mooy suñu héritage. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu délégation yi ma àndal ñëpp, di nuyu sëriñ si fi toog, sang yi, wax naa ko léegi, Sëriñ Modou Yeddaali, Sëriñ Xaadim Mbakke ak seeni mbokk ak ñiñ bokkal kër Sëriñ Touba yépp, te ñu bokk ci, ndax kër Sëriñ Touba bool bu mag la rek, dañ koo taaj ci pénc. Ku bëgg a sukk da ngay raxasu sukk, kenn du ne la bokkoo ci. Di sant nag sama collègue maire bii, Abdou Aziz. Abdou Aziz, li nga wax lépp ci yow la ne, ndax li ma xam ci yow ci mbaax, bu ma ko doon wax sax nit ñi jéppi ma, ndax kon dana mujj ma mel ne maay sëb géwël. Ndax benn, am nga fulla, am nga xam-xam, cadre nga, am nga expérience, am nga personnalité. Léeg-léeg dañuy dem fenn sax, maa koy dee ne ko nag sa wextan wi da nga koy bàyyi. Xam naa jikkoy dammeel dee na ci yow, waaye dammeel xewi na, bàyyil sa tempérament bii mu wàcc. Waaye kum ñemewu la wax dëgg, Yàlla bindu ko. Bu nu àndee, wallahi maa koy xëcce ko kobos di ko dee ne ko bàyyil rek, man la nga war a wax danaa ko wax. Ndax dafa munta fen, dëgg rek la xam. Ndax cadre bu toll ne moom, cadre Sonatel, dem ba retraité tollu fii, duutu wax gone lu ko neex. Monsieur le préfet, maa ngi lay gërëm di la sant, ni ko monsieur le maire waxe. Taxaw nga mairie arrondissement bi yépp, te mënoon nga koo xatal, te boo ko xataloon diisal ko mu diis. Kon nag ñu ngi lay sant, di ñaan Yàlla yokk say daraja, di la yóbbante nag ci président de la république ne ko Këneen benn soxla lañ am, mooy ndoxum Këneen mii. Nañ ci wax, nañ ci wax ci nii wala ñu wax ci naa, nañ ñu létt wala ñu firiñu. Lii mooy sama kàddu goo xam ne moom lay mujjee wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen andil nuyoo ak ziyaar bu président de la république, di leen andil ziyaaru ak nuyoo premier ministre ak ministre de l'intérieur, gouverneur de la région de Louga ba ci préfet. Di leen indil donc nuyoowu état Sénégal yépp ak seeni ziar. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziar yooyu kii di sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Amsatu Mbàkke, di nuyu it di ziar sëñ Moustapha Diop mi fi toogoon léegi, mu sëñ Massamba Diop, di nuyoo ak i ziar sëñ Abdou Razak Mbakke Ak sëñ Modou yi daali Mbàkke mu sëñ Faat, mu sëñ Modou Faati Xari Mbàkke. Sëñ Abdou Diop, yow it mi nga xam ne nii yow la daayira Silatu Rahim toftale sunu diggante ak yow, nga ñuy jox kàddu gi, ñu ngi lay ziar yooyu itam, di beral nuyoo ak ziar jëwriñu daayira Silatu Rahim, di chef de village bu Kaneen Diop, di sëñ Moustapha Kane. Ndax tey ñun en tant que représentant état, moom mooy sunu wàccuwaay, moom mii di chef de village. Kon moom ci sunu délégation la waroon a bokk. Di beral nuyoo ak ziar le maire de la commune de Kaneen Diop, monsieur Assane Sall, di ko sant, di ko gërëm ci turu état Sénégal, ndax li mu yor yéen yéen a ko ko dénk, waaye jumtukaay yi muy liggéeyee état Sénégal moo ko ko jox, muy compétence yoo xam ne nii état moo ko yoroon, transféré ko ko dénk leen. Kon su ma ñëwee ci commune am, ngeen di def seede yi ci moom, te sëñ Moustapha Kane, yow mii di jëwriñu daayira bi, wax lii nga wax ci moom, kon loolu laa lay jàppal en tant que représentant état. Loolu it lay nettali su may kilifa. Su ma ca dollee nag la ma xam ci moom, mu dajeek li nga wax rekk, kon war nañ koo jaajëfal ci turu état du Sénégal, mais it ci kanamu ñoñam. Kon monsieur le maire, jërëjëf. Ni ngeen ànde yéen maire arrondissement Sagata, rafetlu laa ko lool, sant naa leen ci, gërëm naa leen ci, ndax yéen dama leen di sagoo, ndax tey nii ngeen ànde le maire de Thiolom Fall, Abdou Aziz Fall, lii xew ci sa dëkk, maire Kaneen, lii xew ci sa dëkk, maire Colom bàyyi ay soxlaam, bàyyi ay yitteem, ñëw ànd ak man ngir dooleel la, ngir won ne won askan wi ne ci sa mbokk la, sa xarit la, def seede yi mu seede ci yow. Te ma xam ne maire yi nekk ci arrondissement bi yépp mënoon nañ def seede bu toll noonu ci yow. Kon loolu laa ne suma sag la, kon dama leen di sagoo. Su ma ca dollee nag li xew Kaneen te nga waxal ko sa bopp, muy ñetti maire yoo xam ne nii ku ci ne yaa remplacé ka ca des, te daje boo dem fekk leen ñoom ñett ñu toog. Loolu néew na commune yi ngay dem fekk ko fa. Man day jaar naa fu bari, monsieur le préfet Diouf bale war xam naa ne mat na ci seede, waaye lii am Kaneen néew na fi ngay dem fekk ko fa. Kon loolu it dama leen ciy félicité, di leen ci jaajëfal. La ca des nag mooy seede li ma gis te fekk ko fii ci Kaneen. Gan dey mën nga koo tere lu ne ba mu des su ñibbee nettali la mu gis. Kaneen gii de gëm naa ne diine ngi fi, gëm naa ne Ab taalibe ngi fi. Gëm naa ne am ab kilifa ngi fi. Li tax ma wax ko, lu ma gisal suma bopp la, ndax ñun nag jànguñu, waaye mën nañooy seetlu. Néew na cérémonie officielle yi ngay def, ñu noddu timis, fekk ku cérémonie officielle ba, ñu bàyyi lépp lañ doon def, joxe waxtu wi ba mu matal ko, door a dellusiwaat. Lii day gis naa ko fii tey. Kon loolu mën naa seede ne diine ngi fi. Bi ñuy noddu gee it, lépp lu ngeen doon wax da ngeen ko tegaat ci suuf ba noddu bi pare, ngeen door a joxe kàddu yi. Loolu mën naa ko seede ndax lu sumay bët may la. Kon mën naa seede ne ku gëmut diine, ku fonkut diine, ñaar yooyu doo ko may xel. Kon loolu mën naa ko seede. Leneen la ca des, nee naa ab taalibe it mu ngi fi. Ndax bari na fi ñoo xam ne ñu ngi toog ci suuf te am dara yey toog ci kaw, waaye dañoo bàyyi banc yi ak ñi ñu seeni gan te wàcce seen bopp. Loolu nag, ku amut ab taalibe, ku ñu tarbiyewul, mënoo lool. Loolu bokk na ci li tax ma ne ab taalibe ngi fi. Li tax ma ne it kilifteef a ngi fi mooy li feeñ ci jataay bi léegi. Ku nekk ci yéen am na lu mu wax, lu mat a wax, waaye da ngeen ko bàyyeek kilifa yi. Ba am na sax, jàpp naa ne koo xam ne ni bokkoon na ci protocole bi, waaye kooka la moo bëggoon a wax, nee na dëxëñ na ko ci waxu keneen. Kon loolu nag, su ma fi ñëwee ba dem te tudduma ko, day mel ni gisuma ko, mbaa boog seetluwuma. Loolu nag, ñun ñii lay sagal, ñun ñii nga xam ne nii ñun la Yàlla nattoo ñu nekk ci boppu arrondissement bi, te du sunu xam-xam, du sunu doole, du sunuy pexe, waaye Yàlla ñu nattoo ñu nekk ci arrondissement Sagata, jiite ko. Kon su ma ñëwee ci jataay yu mel nii, fekk fi lu mel nii, te waxuma ko, day mel ni loola teguma ko fenn. Te Yàlla kat, dégg naa ci yéen ñi jàng ngeen naan sunu Borom moo ne: "Amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Yàlla su la defalee ay ngëneel, nanga ko wax ba ñëpp dégg ko. Lii moo tax may jëkke ci lii. Loolu nag ma leen koy sante ñi, ma leen koy sante, di leen ko gërëme. Ndax kat, man yashkuru naas yashkuru llah, wa lam yashkuru naas lam yashkuru llah. Kuy gërëm nit, sunu Borom ngay gërëm. Ku dul gërëm nit, doo gërëm Yàlla. Kon sant naa leen bu baax a baax ci nii ngeen ànde, yar beeg teggin beeg. Ma ñëw nag ci ali kàlla gi, muy ndox mi. Ndox mi metti na, waaye man day dama ciy sant Yàlla. Su ma ko waxee dina leen jaaxal, waaye nag su ma ko faram-fàccee di ngeen xam li tax ma sant ci Yàlla. Ndax naka nii daaw am na fuñ ci tolloon, am na fu njàmbat bi follool, Am na fu njaaxle bi tolloon, amit lu ñu waxoon. Naka nii ren mu am seede yu fi ne bu mën a firndeel la ñu waxoon daaw, la ñu dige woon daaw, ñu ngi ci. Ndax ku dem ci sàll gi xam ne état la mu dige woon daaw, mu ngi ci. Ndax naka ni daaw kat, dem nañ ba ne waa daayira bi, su état deful, waa daayira bi def, jaayante ko, defar seen forage. État ne leen loola ngeen bëggoon a dugal ci forage, jël leen ko ngeen dugal ko ci yeneen soxla, ndax forage bi dina taxaw. Yaakaar naa ne diggante daaw ak ren amagu leen ndox de, waaye gas nañ forage, gas nañ ba jot ndox. La ca des mooy tabax château d'eau, xëcc ay tuyau mu dugg ci dëkk bi. Naka ni daaw loolu amuloon, naka ni daaw àgguñu woon foofu. Kon suñu àggee fii ren, war nañoo sant Yàlla, war nañ koo gërëm, santit état, ndax lii mu engagé te dugal ko ci programme boo xam ne nii programme d'urgence la. Jàpp naa ne def na ko soxlaam, def na ko yitteem, ndax PUDC programme d'urgence la, lépp lu yàkkamtiwul kenn du ko ci dugal. Soo déggee tur bi, programme d'urgence pour le développement communautaire, loolu la signifié. Lépp loo xam ne nii mënta xaar, foofa lañ koy dugal, muy taleeg, muy courant, muy ndox, foofa lañ koy dugal. Lii moo ne ci forage bi. Kon su diir bi soppeekoo, mu nga soppeekoo ca délai ba, ca màbb màbb moobu. Ba mu màbbee, ñu war a gasiwaat beneen forage. Ñu dem gas, Yàlla dogal ci mbaaxam, la ñu fekkoon fa ñu njëkkoon a gas mu màbb sax, la ñu fekk ci fi ñu mujjee gas, foofa ëpp ndox. Ndax fële 60 lañ fa amoon, fii ñu am fi 90. Kon lu ëpp sunu kile nu mu tudd, sunu yaakaar. La ca des, am na ku ko wax léegi, ci 2023 bi lañ bëggoon a def lépp, ndog male ñëw na fekke ko, et kon fokk mu dugg ci biir 2024. Comme dugg na ci biir 2024 nag, te it état dafa am nu muy doxe, ndax budget, am na ku ko wax léegi, suñ ko nattee dañ koy nattal ne at mii lii la ñuy natt. Su at ma jeexee, la ñu nattoon fële, même suñ ko bëree utiliser ci 2024 bi, dañuy wax report la ñuy def, maanaam dañuy am autorisation boo xam ne fokk ñu def ko, jëlee la ñu nattoon fële, doon ko utiliser wuñ ko, ñëw dugal ko ci budget 2024. Ku xam budget xam ne noonu lay defe. Loolu nag ay loi ñoo koy def. Loolu mooy la ñuy tuddee loi rectificative des finances. Kii xam na li may wax bu baax. Maanaam la ñu nattoon, comme am na lu ñu nattoon fële waaye jotuñ koo utiliser, fokk ñu dugal ko fële. Loola dañuy rectifier, dañuy soppi la ñu bindoon. Loi rectificative des finances la tudd, pour mën a utiliser loola, dugal ko ci projet yam war a dem. Lii jàpp naa ne sore naag naxe mbaay, sore naag tappale, sore naag leneen. Ndax ku nangu dëgg, ku xam liy dëgg, xam ne lii ma leen wax lu yenu maanaa la, lu xëcc nopp la. Man nag nii laa bindoo, man nii laa bindoo. Ñëwuma fii pour wut si ay xarit, ñëwuma fii pour wut si ay mbokk, ñëwuma fii pour liggéey moo ma fi indi, liggéeyal état it, di wax nit ñi dëgg. Te lii ma wax nii génnul dara, génnul dara, génnul ci li ñu njëkk, li ñu jot a wax. Képp ku nekk ca yoon wa nag, képp ku nekk ci légalité, suma mbokk nga, suma xarit nga. Waaye képp ku wàcc yoon, ku newul ca yoon wa, bokkuñu dara, ànduñu tey.
Ànd ñëw ëllëg, ndax man liggéey moo fi indi, te xam naa ne it bés dina ñëw ma jóge fi, ñuy nettali ba ma fi nekkee la ma doon def, ni ñuy nettalee ñi fi nekkoon la ñu doon def. Loolu sóor naa ko. Ñëwuma fa it pour yàgg fi, ñëwuma it pour ñàkk fee yàgg, ndax la bukki waxoon waaja rek, dañuy def santaane, nee nañ bukki toog ba midi jot, seenul ay bool ñu jóge ca àll ba, ca kër ya. Mu ne ndax añ de dul ñëw. Ñu ne ko bukki, foo dem yóbbu fa sa foqale bi, xanaa lekk la indi? Mu ne leen lekk indiwu ma, waaye ñàkk a lekk it indiwu ma. Man mii day ñëwuma pour yàgg fi, ñëwuma it pour ñàkk fee yàgg. Li may def, yàgg fi taxul ma bëgg fee yàgg, taxul ma di ko def. Ragal fee jóge léegi it taxul ma di ko def. Su ma liggéey la, ma ànd kook ay maire yu responsable, yu xam fi ñuy teg seen tànk, xam li ñuy def it, ma am obligation accompagner leen ci turu État Sénégal. Lii nag, ku bëgg a dégg lii la am, ku bëggul dégg lii la am. Mënuma wax leneen. Xam naa ne nag li ngeen bëgg a dégg mooy robinet bi ubbi na, ndox maa ngay xelli. Loolu nag mënu leen ko dégg ci man tey. Loolu laa ne newul ci suma làmmiñ tey, nekk bu ci bokk. Ñaan naa Yàlla nag balaa ñu fee daje déwén, Yàlla def ko ci suma làmmiñ, muy loo xam ne nii dama ko gis, mën koo wax, sañ koo wax. Waaye xam naa ne yoon wi ñu jël, suñ ko wàccul, incha Allah dinañ fa àgg. Ma leen di sant bu baax, di leen di gërëm, di leen xamal ne it comprendre naa leen, comprendre naa leen, ndax kat ku xiif raxasul sax yàgg na ci moom. Ma leen di jéggulu coono gi, di leen masawu coono gi, di leen xamal ne yëg naa ko, État Sénégal yëg na ko, te lépp luñ ci mën, incha Allah, su doon loo xam ne nii tey tey lañ koy def, mu àgg si tey tey, mu àgg tey tey, su soobee Yàlla, balaa ñoo jóge fii dina am. Waaye nag loo gis ak bésam, loo gis ak waxtoom. Lii daal ne woon naa dinaa ko wax. Am na yu bari yu fi xew, am na yu bari yu fi kile, waaye jarta kile. Xam naa ne ku xamul la nga xam rek ngay wax. Ku tollul ci niveau information bi ñu toll, la nga dégg, la nga yaakaar, la nga xam rek ngay wax. Ndax nit, information yi nag dañoo bokkul ay niveau, dañoo bokkul ay niveau. Parce que chef de village la muy xam, waa dëkk bi yépp duñ ko xam. Maire la muy xam, amaana chef de village du ko xam. Sous-préfet la muy xam, amaana chef maire du ko xam. Préfet la muy xam, amaana sous-préfet du ko xam. Gouverneur noonu, ministre de l'Intérieur noonu, président de la République la muy xam, man mii xaw ma ko. Su may àtte ay jëfam nag ci kaw man suma xam-xamu bopp, mën naa juum, ndax la mu xam, la mu yëg, yëguma ko, la mu xam, xaw ma ko, ka muy waxal, xaw ma ko. Noonu it la demee ba ci suuf. Kuy àtte maire ci fi nga toll ci information, parce que lii ma leen wax tey, lii leen maire wax tey, su leen ko waxuloon, di ngeen jàpp ne dañoo deful dara. Waaye jàpp naa ne ku fi jóge tey, di nga yóbbaale lu dëgër, di nga yóbbaale loo xam ne ni tappale bokku ci, bëgg a wax, bëgg wax lu neex nit ñi bokku ci, waaye lii mooy dëgg. Te nag, qulil haqq walaw kaana murran. Waaw, nañ wax dëgg rek, même doonte dañ ñuy teg paaka ci suñu put, nañ wax dëgg. Waaw, mooy liñ may signaler, yëg naa ko, ndax maire dégg na lu ne, man it dinaa dégg lu ne. Waaye nag li ma wax léegi rek, ku xamul xamoo.
Waaye nag ku xamul tey laaj mën ngaa xam. Xam-xam nag, sëñ Abdou Lahat nee na xam-xam xaw ma bokk ca. Xam-xam ma du li nga xam rek mooy xam-xam. Li tax ñu adat baat bi tudde ko xam-xam, tudd ko ñaari yoon, ni ki ni sëñ maire bi doon wax léegi ci inna ma'al usri yusran. Xam-xam du li nga xam kese mooy xam-xam. Da ngay jël sa xam, da ngay jël la nga xam booleeg la keneen xam, nga xam keneen xam, muy xam-xam, mu door a doon xam-xam. Waaye soo yemee ca la nga xam kese, jàpp ne loolay xam-xam, mën ngaa juum. La tax ñu tuddee baat bi xam-xam, tudd ko ñaari yoon, mooy la ma xam ak la keneen xam, ma boole ko door a doon, mu door a doon xam-xam. Waaye su ma yemee ca la mu xam kese, jàpp ne loolay àtte, mën naa juum, mën naa xas ka mu warutoon a xas, mën naa wax nit la ma ko waroon a la ma ko warutoon a wax, te su dëgg feeñee gàcce dina am. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyuwaale au passage monsieur le maire honoraire de la commune, Baye Mor Gueye Kane, di nuyu monsieur le président. Wax naa ko léegi, su ma limee damay juum, waaye su ma limut it damay juum, waaye foofu laa yem, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.